Jaareem la daal la sa seen law ayano siram ku sopp Sëriñ Saaliw loxo ca kaw raamu masiri ila raamu masiri ila raamu masiri ila law ay naadira ma ñetti fan ca kori waa lakbal dëkkal ma ndumbe ànd ak fere yaa war gi mul magam ja Mbàkke maane ci diggu guddi la ñu jaas fanaane Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam. Def leen ni ñu màggal Maam Seex Anta borom Daaru Salaam, Daaru Salaam fukkir borom Gaawaan ne réew mi bu dem murit ak Tiijaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonentem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant nag bu baax a baax tey ziar sang bi nga xamante ne nii ci yërmandeem moom la ñu uufaale fii ñu toogandoo ak moom, di Cheikh Mouhamadou Kara. Si la ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Lii diis na ci ñun ci ñaari fan ci toogandoo gi, diis na ndax ñu ngi may tudd di tudd monsieur le maire, waaye Yàlla xam na ne ab taalibe rek moo toog, ab taalibe kese moo toog. Loolu nag xam naa ne bu ñu manqué du ñu tiit, ndax di nga ñu mottali ba mu mat sëkk, ba defal ñu lu ñu jomb. Bu ñu mënul du ñu tiit, ndax sëriñ bi bir na ma ne doo ànd ak ku mën a di barke Cheikhul Khadim. Kon jataay bii suñu xel da cee dal bu baax a baax a baax, suñu fit yokkoo ci, wante suñu yaakaar gën cee wér, gëm ne samedi jii ñu fas yéenee takkal ndombo tànk maire commune Caxar, ay tawfeex ak i xéewal kese lay àndal incha allah ba mandat bi jeex te yeneen mandat tege ci ak yeneen ndombo tànk sëriñ bi. Loolu tiitatuñu ci, ragaluñu ci. Kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar nag waa dëkk bi yépp, ñu bokk ci dëkk bi ci fànn yu bari, dëkk fi ci deret, dëkk fi ci doom, wante dëkk fi ci taalibe, ñëw fii ci keppaar goo xamante ne nii ñépp ci taalibe lañu tënku. Te nag yaakaar naa ne bokk gi gën a wóor ci jamono ji mooy bokk nekk ab taalibe. Ah, dëkk bi tamit ñu ñëw fii fekk fi suñu ay kilifa yoo xamante ne ni bu ñu leen tuddee danañu tudd kilifaay dëkk bi yépp, wante danañu tudd waa dëkk bi yépp. Bu ma nee suma baay Ousmane Seck ak suma baay Cheikh Gueye, su ma yëkkatee nuyoob délégation bi ma àndal teg ko ci seen loxo rek, xam naa ne dana daj ngomeen gi yépp, dana daj ndax, wante dana daj caxar gi yépp ba mu mat. Ñu ànd ci délégation bi nag ak ay mag ñu gunge ñu. Mag ñooñu tamit Baye Abdou Diagne fële ca kër Ma Fatim ak sëñ Modou Fall kër Sayer ànd ci ak ñun. Ànd ak ñun tamit ci délégation bi Sam Fall di doomi suñu maam Njaay Jogoy Fall, ànd ci ak Mbar Seen di dëkkandoo, di taalibe, di lépp ci kër gi ak ci dëkk bi. Ànd ci ak jaraaf ñaa jaraaf moomu ànd ak doomam buñ naan Duudu Ñang, ñu ànd ñun ñëpp ci liggéey bi. Waaye ànd ci ak Moustapha Ba, Mamadou Ndiaye, Jibril Diagne nga xamante ne ni bisub Serigne Touba bi ñuy def Kër Sayer moom mooy jëwriñu daayira bi, gunge ñu ci. Wante ñu ànd ci ak Maxtar Ngom, ànd ci nag ak ñoo xamante ni tamit ay jàmbaar lañ ci liggéey bi, ndax lii ba ñu ko nasee ay at ba léegi fépp fu waruwaay am ñoom ñooñu ci gunge, mu di Ablaye Diom, Yanda Diouf, Ibou Diom. Xaj na lim délégation bi dina xaw a metti ak suma yaay Say Diouf.
Dana mën a metti Assane Faye ak waa Caxar gi yépp ak Jokkel Yaaya Maane ñu fekk ko fi. Mu mel ni ñooñu dañoo gunge ak Moussa Diouf fële ca kër Madiab, ñu ànd ak ñoom ci délégation bi. Bu dekkul woon xat-xat yi ñu jugee, lépp lu ñu am ci mbooloo ak nit ku am daraja, ku am valeur, danañu ko ñëw ànd ak moom màggale bis bi, ndax dëkk bi ñor nañu, waaye kilifa gi tamit ñor nañu bu baax a baax a baax, ndax yërmandeem rek la ñu gungee, moom la ñu ñaanale ba lii ñu am ko muy ndam, te ndam li nekk ndamam. Mu ngi may fàttali ne bi ñu njëkk a tase Ndaayaan, Mbaayaan la ñu tase, Mbaayaan. Mu mel ni nag waxi sëriñ bu mag bi rek la waxaat, ndax ku sosi ci ñoom, ñoom ñu tedd si ñii, ñoom ñu tedd ñii, sam xel bu demee ci leneen wala manqué te dab la ba nga wëlbati ko dem ci leneen, ñoom li ñu jàpp jàpp nañ ko rek te Yàlla lañ koy seereel. Kon jataay boobee ñu njëkk a am, daje boobee sax laa wax ñu njëkk a am ca Mbaayaan, sëriñ bi téye na ko. Loolu la ma seereel bi ñu ñëwee. Mu mel ni nag kon nit dina mën naa diggee lu mu amul, wante du maye mukk lu mu amul. Sëriñ bi maye nag gi ci gën a jafe moo di daraja, ndax ab taalibe laa, suuf gii su ma ci toogoon dana ma neex lool, wante yërmande ak bëgg ñu yëkkatiku moo tax nga yëkkati ñu teg ñu ci kaw. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool. Wax seereel naa la ko, sëriñ Fall wax na ko léegi, say taalibe ay tànneef lañ, te taalibe yi ñun ci la ñu bokk, wala boog ci la ñu bëgg a doon. Di la ñaan tamit nga téyel ñu noonu, boole ñu ci njaboot gi. Lépp loo xamante ne rek ab taalibe dana ko doxal ab sëriñam, wala njaboot dana ko doxal kilifaam, sëriñ bi teg ñu ko. Ndombo tànk gi nekkul ci suma ay mbagg, nekkul ci suma bopp, ak der laa ko def, takk ko ci suma ndigg, fas yéene jaamu soxlaas askan wi. Nee naa leen seen doom laa, seen rakk laa, seen jarbaat laa, seen lépp laa. Loolu jëfandikoo leen ko ci man ba mu jeex takk. Bu jeexee nag am loo xamante ne nii xaj na monsieur le maire a ko mën a dox, su boobaa ngeen wooye ma monsieur le maire. Wante lii ma suñu borom jox jaarale ko ci yéen, yéen a ma ko def, kon yéen a ma gën. Ndax nag loo bëgg amuloo ko, mu jaral la yàq say nelaw, jaral la yàq sa alal, jaral la bàyyi sa njaboot, nga wëlbatiku dem ci say mbokk yaakaar ko ci ñoom ñu jox la ko. Ñoo ñëw mënoo wëlbatiku waat ëpp, bëgg leen a ëpp daraja, wala nga bëgg leen a gën, wala ngay bajantu ci seen kaw, déedéet. Kon nag bu ñu fa kenn teg, te ñi ñuy àndal tamit ci liggéey bi nañu xam ne ay soldat lañ, ay bayfaali askan wi lañ. Nañu leen déglu, nañu leen yëg. Bu kenn xeeb soxlaas kenn, bu kenn tamit xeeb sa soxla ba jàpp ne lii am naa kersa ci eggale ko ci monsieur le maire, déedéet. Loolu moo fi bàyyi monsieur le maire. Kon noonu la ñu bëgg a jaxasoog askan wi. Fii ci Ngomeen nag di ndaax bi ñu fi ñëwee ci campagne yi, am na ay njàmbat yu bari yu ñu waxtaane woon ak ñun, mu nekk lu ñu téye. Ma jëloon ci engagement ne leen li ci njëkk moo di bërëbu fajukaay bii fi nekk, incha allah sëriñ bi dinaa ko defar ba mu jekk, ñu ut ku fi nekk koo xamante ne nii dina taxawu askan wi pour bu ñu jógatee jaaxle mën a yem ci moom, wante bu ñu leen mënee jàllale feneen tamit dina ko mën a accompagner ba xelam dal. Loola la ma ci jublu moo di incha allah bëgg naa ko réfectionner, defar ko, indi fii ku fi nekk. Waaye bu ñu avancé tuuti ñu mën ko ériger mu nekk case de santé bu dëgër bu am taxawaay, ñu jox ko jumtukaay yi mu war a jox yi mu am yépp. Fàttali nga ñu tamit bi ñu ñëwee fii mu mel ni njàmbatu njaboot gi rek mooy sa njàmbat te mooy sa soxla tamit, mu di wàllu dëkk bi ci courant. Wax naa ko, courant ñépp a ko war a am nag, ndax facteur de développement la. Courant dina indi insécurité. Ñu bari ci mbooloo mi xaj na ñëw nañ màggal si bis bi, waaye teel nañ leen a tàggu ne leen dañuy dem wattu ji ay jur ndax saay-saay yi leen si wuutu. Te loolu dëkk bu lëndëm ak wattu métti ndax ñàkk a leeraay, insécurité boobu courant mën na ko fee jëlee. Wante courant mën naa dimbali suñu soxna yi nga xamante ne nii ñoom dese kër yi, War a mën a am ay jumtukaay yu ñu liggéeyee pour jàppale seen borom kër yi nga xamante daanaka li ëpp ci at mi du ñu toog ci kër yi, dañuy dem daani doole. Courant dina yombal tamit ndaw ñi, ñi am yenn métiers yi mën a toog seen ay dëkk, du ñu dem ci réewu taax fay location, te la ñu am ci métier, bu dee menuisier métallique wala yeneen ak yeneen, ñu mën a am ay place seen ay dëkk, lijjanti seen clientèle feneen liggéey. Kon courant facteur de développement la, sur priorité la tamit ci suñu programme bi ñu am. Sëriñ bi nag loolu nga ñaanal ñu ci. Wax naa ne mën nañoo jéem, waaye bu ngeen ñu ñaanalee dana yomb, dana gaaw. Sama xel nag dal na ci mandat bi ma jëm bu baax a baax. Man de bir na ma ne sëriñ bi nii nga ñu uufee ndam rek lañ ci am. Ndam loolu nag buñ ko amee sa ndam la, wutuñu ci dara lu dul sa njaboot gii ci wàllu àdduna wiñ la ciy wuutu, ñu am taw feexu mën leen a liggéeyal ba sa xol sedd ci, ndax sa xol bu sedd rek mooy suñu yokkute. La ca des di wàllu lotissement dëkk bi. Ab dëkk day màgg te lotissé ko lu koy taaral la. Sëriñ bi wax ñu ko, ñu wax ko ne ko wàllu suuf am na lu ñu ci xam, ndax suñu métier la. Boo dee def lotissement administratif mën na jël temps bu bari, mën na yàgg, waaye nag ay la yéwén nag dëkk yi yàgg nañ koo dëkkee ba xëy kër xat ñu simpil nit ay néegam wala ñu daajal ko ay néeg, may ko kër, sampal ko ko, jàppale ko ci sax ab dépense, togg ko ba mu jekk, sancal ko ci jàmm, mu dëkke jàmm. Loolee mu ngi fi ba léegi. Kon dafa mel ni bu yàggee wala mu diis wala mu metti wala mu jafe léegi, lii ñu naan yoon ak lii ñu naan nguur gu toll ni mairie moo ko fi indi. Ñun nag fas yéene nañ leen koo delloowaat ci dëkk bi. Bu ñu waxtaanee ba juboo, xool nan la ñu bëgg seen dëkk màgge ni, ñu ñëw ànd ak commission domaniale. Man maay wàccal suma bopp ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi, ñu natt dëkk bi, nit ñi dëkkee ko ba pare nag. Su ko defee ñu mën koo yoonal, utal leen ay këyit, ku ci ne këyit ga ca war nga am ko boo nekkee boroom kër. Donc loolu yooyu engagement bu dee wàllu ligne dëkk bi bu yéexee rek ci yéen la. Samedi ak jàmm bu ma jëlee service damay engagé wu dugg ci liggéey bi. Kon loolu sëriñ bi sàkku ci ñun, nekk nañ ci ay disposition defal leen ko ci format bii ma leen koy waxee. Wàllu suuf nag jarut xëccoo, jarut coow lu bari, ndax loo ci coow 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 ci waxtaan lay mujjee. Kon nañu am ak dal ak muus tuuti rek ci jiital waxtaan. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yooyu may wax sax, mais xam naa ne loolu am na fi. Nañu jiital waxtaan ba ak juboo am ci rek. Su ko defee dëkk bi dana gën a neex, dana gën a yaatu. Te ñiy bàyyi seen ay tool tamit jox ko seen bopp sax laay wax ñu dëkke ko, nañu xam ne rek noonu rek la war a demee, ndax dëkk yi day màgg. Kon nag kàddu yi mënoon naa gàtt, ndax fii bu amoon protocole wala boog protocole bi mu am sax xaj na moo tax ñu toogandoo, waaye nag protocole bi ci gën a wóor moo di nekk ab taalibe, te loolu la ñu bëgg a doon. Sëriñ bi kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gën a dénkaat suñu bopp, waaye di la gën a dénkaat ñi ñu àndal ñëpp, ndax ñëpp ay jàmbaar lañ, ñu ànd àndum ngor, ñu bëgg a liggéeyal askan wi. Waaye li ma leen di wax nag moo di du ma leen gàcceel mukk. Li ci njëkk moo di lii ñu ma dénk di alali askan wi, nit du ma ci woo ma ne ko Mbàkke mu ne ma détourné nga ci ñaar dërëm, du am. Loolu gas sama bopp suul ko moo ma ko gënal, ndax nag as gor tuuti da koy suur, te tuuti loolu suñu borom ci yërmandeem ak ay xéwalam defal na ma ko, ma di ko ci sant, ndax tànn na ma def ma njiitu commune Caxar, waaye la ko jiitu tamit tànn na ma am lu mu def ci man loo xamante ni xaj na defu ko ci ñu bari. Loolu nag ma bëgg leen a wax ne du lu ñuy doxe, du lu ñuy waxe, xaj na wala boog bu ñu koy doxee di ko waxee lu baax rek lañ ciy def, ndax dañoo dab te allah kulli àll danañu ko jiitu wala mu jiituñu. Lu ñu fi am ci alal, as alal wala xam-xam wala mën-mën, danañu ko jiitu wala mu jiituñu, du sax. Amulu sant tamit nag, dëkkut ci génn kër tamit nag, day wër rek. Kon bu ko Yàlla féetaleegun ci ñun, noonu lañ koy téye di ko ci sant, waaye di ci jaamoo ci jaamam yi. Kon nag dalal leen seen xel bu baax a baax ci commune bi, ci loxo yi mu dugg, loxo yu mucc ayib lay nekk incha allah, te yorin bu sell tamit lañu ko fas yéene yor, waaye la ci alalu askan wi tamit danañu ko defaat ci askan wi ba mu jeex tàkk, ci anam boo xamante ne nii Anam bu jaar yoon lay doon, anam mu tëdde njaaxanaay. Ndax wax naa ko ci campagne bi te loolu lay dëggal. Dama ko tàmbalee ci suma bopp ne leen indemnité yi nga xamante ne nii toll na ci 60,000 ñu koy fay maire. Xam xaalis boobu nu couleur bi mel, danaa ko delloowaat askanu Caxar ba mu jeex tàkk. Nee naa leen loolu bu ñu ko wàññee ci at mi dana nekk 10 million, 5 at yi dana nekk 10 million ak juróom-ñett. Loolee waroon a dugg ci sama poos, dinaa ko delloowaat askanu Caxar. Sëriñ bi, xaaj boobu dama ne at weer wu dee wu ne 60,000 danaa ko xaaj, jël 30,000 yi jébbal ko jigéen ñi, ndax bëgg naa jigéen bu wan a lor ci commune Caxar mën a waaxu dem ci case de santé bi wala poste de santé bi, ñu seet la, may la ay garab yu la dimbali dimbali li nga yor te doo fay dara. Ndax nag adduna bi romb na fu jigéen di wane lor ba xëy tëdd ci table doo xam loo yor. Adduna bi romb na fu jigéen di wane lor ba xëy mucc te mosoo dem ñu xoolal la ndax am nga tension wala ndax am nga xorom su bari. Ñu baree ngi ñàkk seen bakkan ci ba ñuy joxe bakkan ndax jafe-jafe yu mel noonu yoo xamante ne nii buñ ci defee suñu kem lay kàttan, Yàlla danañu ci dolli sutura ba sotti yërmande ba loraange yooyu wàññe ko. Waaye beneen xaaj ba tamit muy 30,000 weer wu jot danaa ko jébbal magi dëkk bi, ndax dañoo liggéey ba sonn dese dëkk bi, te léeg-léeg jàngoro ak tawat ñu koy màggataale te du ñu am lu ci bari fu ñu koy walloo, du ñu dem ci case de santé yi, du ñu dem ci poste de santé yi. Kon 30,000 beneen bi moom lay jox mag ñi, waaye jox ko taalibe yi tamit. Meeting yi da ngay dem, élève nasaraan yi jël wax seen ay doléance, waaye doo dégg mukk dongob daara wax ay doléance am, doo ko dégg mukk. Te nag réew mi ñu nekk dañu fee suufeel diine, am fu ñu leen féetale foo xamante ne nii mooy suñu loraange. Gënuñoo am lu gën a màgg diine, amuñu lu ëpp doole, amuñu lu gën ba ñuy wuyu ji suñu borom lu gën a baax, lu gën a wér, lu gën a dëggu, lu gën a barkeel alxuraan. Kon nag ñi koy jàng ak ñi koy jàngale war nañ leen taxaw bu baax a baax. Moo tax droit yi élève nasaraan bi am ba bu tawatee ab directeur d'école am jël cahier malade jox ko mu dem ci poste de santé wala case de santé bi ñu xool ko, may ko ay garab te du fay. Incha Allah man de tant que maa ngi nekk maire commune Caxar, dongo daara tamit bu nekk ci commune bi boo tawatee sab sëriñ dana ñëw wala mu yónnee boole ca cahier malade boobu indi ko ñu seet la, faj la te doo fay dara. Loolu dama ko bëgg a def ci yemale, waaye dama cee bëgg a wone modèle réew mi yépp ne leen nag réew mi mënuñu koo tabax mukk, tabax fi nit ñu baax mukk, féetale diina gannaaw. Kon nag loolu mooy engagement yi nga xamante ne nii jëloon nañ ko, ñu di ko dëggalaat fi ñu nekk. Waaye loolu lépp nag sëriñ bi dañuy lem lépp jëbal la ko, nga ñaanal ñu ci mu ànd ak tawfeex, ànd ak ay xéewal, yaakaar ji gën a dëgër ba li ñu bëgg a liggéeyal Caxar yépp ñu eggalee ko suñu sago, te nga fekke lépp nag sëriñ bi fekke mandat yépp ci barke Cheikhul Khadim. Am nañ mbégte, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Maye nga ci sa daraja, bàyyi ñu toogandoog yow ci sa kaw, maye nga ci sa yërmande, uufu ñu, gide ñu ba lii ñu fi yëkkati ci kàddu yépp ñu mën koo yëkkati. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant waa dëkk bi, di sàkku ci yow tamit ñaan sëriñ bi nga ñaanal ndaw ñi. Loolu fu ma toog rek wax naa ko, ndaw ñi ay jàmbaar lañ, waajur yi leen meññ tamit ay jàmbaar lañ, surtout soxna yi. Sonn nañ ci njaboot gi, te léeg-léeg dëkk yi boo duggee doy na waar lool. Waaye nag sëriñ bi juboo ngeen ak suñu borom, juboo gu ñu wér goo xamante ne bu ngeen ko ñaanee yërmande ak xéewal dana wàcc ci ndaw ñi, def ci ñoom nag lu baree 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 bari lu ñu taxawoo dëkk bi. Bëgg nañ sëriñ bi dëkk yi commune Caxar gii day wax dëgg si Yàlla mu bëri étage lool, bëri 4x4 lool. Barke Sëriñ Tuubaa boo ñu ko ñaanalee, ñaanal ko ndaw ñi mu am. Kon nag ñaanal ko ndaw ñi te waa Ngomeen gii ak waa Ndaax am ci cër bu ama am doole ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Di ñaan ci barkeb maam Cheikh Mapaté Sylla, di ñaan ci barke Sëriñ Cheikh Sylla diwaan suñu waajur bu baax wa, seenu fan ak seen barke Yàlla ko Yàlla wàcc sëñ Modou Kara Sylla. Bokki Bawol, bokki Ndaax, bokki Ngomeen, bokki tund Bawol gépp, ñu ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo jëme ko ci yéen ak kàddu yu siyaar, di yëkkati ay kàddu yu jóge ci sunu mag, suñu xarit, nga xam ne moom la dëkk bi jël baat bi teg ko ci loxoom, sëñ bi Seck. Jërëjëf sëñ Mat Lamin Seck mi toog, mu xamal ma ni ma ak maa Jaañ ak Lamine Ying, ñoom ñi yëkkati seen kàddu jox ko, mu yëkkati baat seen kàddu dénk ma. Xam naa sama mat matalewu ko, Samam xel tollu wu na seen ak baax ak may seen mbokkum taalibe moo tax ci ma ko. Kon lu ci doon gàtt maa ngi njum te na ngeen ma ko jégal. Sëriñ bi, suñu bokki bokk yi ñu bokk ak yow, li ñu bokk ak yow ca mënuñu koo séddoo, mënuñu koo xaajoo, mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di maam Thierno Ibrahima Cheikh maam Paate Sylla, ñu ngi lay sant sant koo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax cant gi day loo xam da ngaa fekk suñu wajur yu baax yi taxawee ko ak seen wajur yu baax ya, tàmbalee ko sama maam ma Paate Sylla ak sama baay Cheikh Sylla diwaan, ñu daan dëgg def bés bi di taxawee bés bi, jóge fi bàyyi ko teg seen loxo, ngay yokk waaye wàññiwoo ci dara. Ndax dañoo wax ni sos ak sof bokkul. Lii suñu wajur ñoo ko sosoon, waaye da ngaa di sofaat ci, yokkaat ci lu ëpp la ca defoon. Kon Sylla gaar, yàlla yàlla guddal sa fan. Ñu ngi nuyu it monsieur le maire, di la dalal, di la ñaanal yàlla ndomba gi yàlla na la jig, yàlla na barkeel, yàlla na sedd, yaakaar yi am ci yow yàlla bu ko yàlla tas. Waaye nag li ngeen def, ki tax ngeen def ko jar na ko, mu Cheikh Mamadou Kara Sylla mii. Ndax wolof dafa wax ni ku ñëpp gërëm nga sonn, ku ñëpp ñaan nga sonn, waaye nag ku ñëpp ñaan nga mucc. Kon sëñ Modou Kara Sylla, yàlla nga mucc, yàlla na nga wér, yàlla na nga am fanu gudd wu sut ba maam yi amoon. Ndax ku képp koo xam ne kii sa njaboot la, képp koo xam ne kii sa taalube la, képp koo xam ne sa xarit la, fu mu dem sigi. Boo dee sëñ Kara Sylla sama sëriñ, lañ cee teg mooy yaa baaxub sëriñ. Boo dee sëñ Kara Sylla sama xarit, lañ cee teg mooy yaa baaxub xarit. Boo dee sëñ Kara Sylla sama wëllëre, day wax lañ cee teg mooy yaa baax wëllëre. Kon loolu doy na sunu ndam, doy na sunu sak si gën nga nu. Yal na yàlla guddal sa fan. Sëñ ma sekk nag nee na ñu gërëm mboolem tund wi, mu ñu sant Guèye, mu ñu sant Fall, mu ñu sant Diouf, mu ñu sant Ñang, muy képp askan woo xam ne bii ci tund Bawol nga bokk. Ndax lépp loo xam ne fee ci fii ñu ko meen rek, dinañ ko ànd ak mbokk yi, ànd ko dëkkandoo yi, ba lépp woyof, lépp yi sedd, lépp àgg fan ko bëggee. Kon nee na day amul seen pay, waaye yàlla am na seen pay, yàlla na yàlla fay. Ñu ngi santit jigéen yu baax yi nga xam ne ñu ànd ak sëñ bi, di ay soxna ci kër gi, waaye di ay taalibe ci kër gi, waaye di ay ci ndey ci kër gi. Ñu di ci jiital soxna ña nga Mbàkke, moom sëñ Abdourahmane Mbàkke maam Thierno Ibrahim, ak soxna Faat Silla mi nga xam ne rakk la ci sëñ bi, waaye soxna la ci sëñ bi, ak soxna Seynabou Cissé, ak mboolem délégation yi nga xam ni ànd naa moom, waaye nag ak rakkam ju baax di soxna Diop Sylla mi nga xam ne moom bokk sëñ soxna diwaan. Di sant nag mboolem mbokki Ndedel, muy jigéen ñi, muy góor ñi, muy ndaw ñi, muy mag ñi. Waaye nag ku yokkut wàññi. Nii la seen maam ya daan def ànd ak seen maam yu góor ya, nii la seen ndey ya daan def ànd ak seen baay yu góor ya. Lii ngeen def ànd ak seen boom kër yi, neen ko jëme kanam ci bu leen ci dara jëlee. Mooy liggéeyal yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal boobu diwaan, ndax am na pay. Monsieur le maire, yo ñu yónnee ndaw ci yow, xëy na matuma waaye ñoom mat nañu. Ñu ngi lay xamal ni la yaakaar ji am ci yow ba dénk la dëkk bi, yaakaar ji am ci yow ba dénk la gox bi, yaakaar ji am ba dénk la réew mi. Ñu ngi lay ñaanal yàlla, yaakaar yàlla bu ko yàlla tas. Ñu ngi lay ñaanal yéen bi yàlla na woyof. Ñu ngi lay ñaan lépp loo yéene yàlla ko yàlla jàppandal ci barke Seydina Ahmed, barke Serigne Touba. Du ñu guddal waxtaan wi nag, ndax waxal ma, santal ma, gërëmal ma, boo nee jërëjëf amu na lépp, ku jëfu dara doo dégg jërëjëf. Kon sëñ Modou Kara, jërëjëfati, jërëjëfati jooju maxit nag ak sant gi lay sant. Cant gi dafa am fu mu bàyyi ko foo xam ni jar na am yaakaar, ndax suñu yaakaar nekkal fi maam Thierno Ibrahim, sëñ Abdou Khoudoss teewe naa mu ni sant naa sëñ Modou Kara Sylla, yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, maam Thierno gërëm na ko, sëñ Mapaté gërëm na ko, waaye man mi gërëm naa ko. Sëñ Cheikh Khady mi foofu sëñ Abdou Khoudoss foofu sa magam ji baax jaar fa la jaar. Ki nga xam ne ki moo fa doon sëñ Abbas foofu la jaar, waaye sëñ Bass sant Ñang mi yàlla fi yàgg te wér ba su ñooñu ko jiitu, ñooñu ko jiitu aw fan ca dese barke bi foofu la jaar. Kon sëñ Modou Kara Sylla jërëjëfati, yàlla yàlla fay la. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Kon ñu ngi jébbal kàddu gi suñu sang, suñu sëriñ, suñu yaakaar, Cheikh Modou Kara Sylla, yàlla fi yàgg te wér. Na ñëpp Cheikh Modou Kara Sylla yàlla fi yàgg ci wér. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu àq.
Ku sopp Sëriñ ma paate defal ni ñu màggal maami Seex Moodu Kara. Sëriñ ma paate rëy mbir, waaye keroog la def ba wér.
Ku sikki sàkk mooma mbir laaji ko waa diiwaan si la. Sëriñ ma paate moo bënnoon teen ba borom daaru gasoon fa daaru marnaan mu tëwoon ku dul borom diiwaan si la. Ngir booba teen ba daana def kun ca dugal mu faatu faf boole na leen nan ma ci def maa di borom diiwaan si la. Dongo ya daa di koy dugal mu àgg pistolem ba dal doj wa ne mbel ndox ma wal bakk wa dem diiwaan si la. Sëriñ ma paate mu yooto barga toog ca kaw ne génne leen ma gaaye ñëw génne ko foofee di ko naw ngaari borom diiwaan si la. Sëriñ ma paate maam Cerno Faati naa ko yow ma paate si la jël nga ndam li nga bëggoon am nga ko yow ñibbil sa kër diiwaan si la. Naa ko lu Seexu Bamba am man Cerno mi dinaa ko am te bolle yow yaa di sunum Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal diiwaan si la. Naa ko lu Seexu Bamba am man Cerno mi dinaa ko am. Ku sopp maam Cerno defal ni ñu màggal baayi Sëriñ Basiiru. Naa ko lu Seexu Bamba am man Cerno mi dinaa ko am te bolle yow yaa di sunum Seex Ibra Faal diiwaan si la. Naa ko lu Seexu Bamba am man Cerno mi dinaa ko am te bolle yow yaa di sunum Seex Ibra Faal diiwaan si la. Ma paate jéggal nanu ko, julli gi jéggal nanu ko, koor gi tabaddil nanu ko, moo ko nitam diiwaan si la. Sëriñ ma paate naa ko yow tin ma ci bul ko wax ci kaw cere bu neexee ca la diw daqale waa diiwaan si la. Sëriñ ma paate, sëriñ ma paate naa ko yow tin ñu ci bul ko wax ci kaw cere bu neexee ca la diw daqale waa diiwaan si la. Xalalu leen ma bakki jàmbaari malaan Seex si la diiwaan, Seex si la diiwaan. Xerewlooti leen ma dellu marsiyaati Seex si la diiwaan saayibul ayaati. Soppee ngi jooy xarit ba baayam sëriñam Seex si la baayu Seex Kara borom yaman. Soppee ngi jooy xarit ba baayam sëriñam Seex si la baayu Seex Kara borom yaman. Yaa toog tabe la jikko woo ba jóg fi dem yéen woyof ci saayir wóor na waa yaman. Seex si la diwaan xam naa ne baatinam ba sëf na ay gëléem xamul lu dul cernoog la gën fa waa yaman. Seex si la diwaan bu weeru koor tero balay latul xadar soos yaa kere ya lay liggéeyloo waa yaman. Seex si la diwaan lu sotti moom mu yóbbu daaru la jëgën la des mu jox ko jàng kaa.
Ahmadou Kara Sylla jaamub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Yéen mbokki taalibe yi, rajo bi yokk ko. Maa ngi leen di ñaan ndimbal li ma ko daa waxee rek, ndax naan maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha du ay teggin, mel ne kuy wax ak sa moroom. Maa ngi nuyu Serigne Bassirou du ay teggin, mel ne kuy wax ak sa moroom. Maa ngi nuyu xalifa borom diwaan du ay teggin. Dama leen di ñaan ku fi ne na ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha ak i rakkam, Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen. Maa ngi ñaan Cheikh Ahmad al Basir sama sëriñ, sama soppe, sama xarit, Yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootu borom daaru gépp. Sama baay bi ma amul kudul moom, muy sëriñ ma paate tey ci kaw suuf, Di Sëriñ Seex Sylla Diwaan, maa ngi ñaan Sëriñ Seex Fat Sylla Njaay ngeen ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom diwaan gépp. Bu loolu jàllee, monsieur le maire, yaag ñi nga àndal, jaamub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ngi lay wax ne la bis ni ki tey ñemeel, doxal, demal, kenn mënu laa tey egg fa nga jëm. Te su ma la ko waxee boo ma xamee war koo gëm. Na sa xel dal, foo fanaan falaay fanaan, foo yendu falaay yendu, foo toog maa ngi ci sa wet. Te su ma la ko waxee war nga koo gëm su fekkee xam nga ma. Bu loolu jàllee, yéen waa Ndaax, dama leen di wax ne yéen dama ubbi sama xol bi dugal leen ci biir. Yéen waa Ndaax, su fekkoon àjjana xottu ëreen laa ci am, dama koy bokk ak yéen. Dama leen di wax ne yéen waa Ndaax, yéen waa Ndaax, li may wax nekkul njistal, lu ma tibbe ci sama biir xol la. Lu ko waral, man dama amul benn bëgg-bëgg bu dul Serigne Touba Xaadim Rasul. Serigne Touba rek laa bëgg. Kon su ma bëggee Serigne Touba, waaxu wuti Serigne Touba, te su ma leen geesoo gis leen ci sama ginnaaw, lu ma leen di def bëgg leen rek laa mën a def, mënumaa def leneen lu dul loolu. Ma leen di wax ne man ci Serigne Touba laa jëm, te damay dox te daay dem, te ku dem ma dem, ku demul ma dem. Dama leen di wax ne yéen waa Ngomeen Ndax, bëgg ngeen bëgg Serigne Touba ba fob seen bopp jox ma, ñeneen ñi am fuñ féete waaye ñu fob seen xol jox ma. Su ma doonee as gor wala ma nekk ab jullit, du ma leen yemale ku Yàlla bind. Ma leen di wax ne bisu ngan bii ngeen tudde ko ku baax ku tedd kii muy Cheikh Ahmad al Basir moom Serigne Touba Xaadim Rasul, waa kër Cheikh Ibra Fall nekk fi ak ñun. Xam ngeen ne baas bii Serigne Touba mi ngi fi, baas bu Serigne Touba nekkay mel nii kenn àndul ak sagoom. Serigne Touba fi ne jël yu dama ne doonul neen de, jël yombul, jóg dañ poto naan ndox mu tàng yombul. Fu Serigne Touba nekkul ku ko def gaañu. Ma leen di wax ne yéen jigéen ñi, yéen góor ñi, yéen mag ñi, yéen ndaw ñi, ku leen soppa ngi nii te Yàlla rek a tax. Te cofeel gi bu ci daray àdduna àndee, Yàlla bu ma egg daaru, Yàlla rek a tax. Sopp ma leen ngir seeni alal téye leen ko, sopp ma leen ngir seeni taar soxlawuma ko, sopp ma leen ngir àdduna awma ci soxla, jëmmi Serigne Touba ji rekk laa leen bëgge. Téye leen seeni alal ma ànd ak yéen te Yàlla rekk tax, lu waayam dencal. Waaye yéen ndax ku dis gor te xam leen te ànd ak yéen li ma ànd ak yéen, dana leen bëggee ni ma leen bëggee. Ba may xale laa fi tàmbalee ñëw, nekk gone gu ndaw ba tey ma toll nii, mësuma fee xam si kus ku Yàlla bind. Te nii ñu mel ci man, tund wépp ni lañ mel ci man. Boo jógee fii dugal ndokk, demal yarwaay, demal feneen, mbaayaan, mbarasaan, mboolem foo dugg nii lañ ma bëggee, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw. Kon su ma dee askor, nan laa leen war a def? Bëgg leen rek laa war a def. Ma leen di wax ne na seen xel dal, ndax seen yaakaar du tas tey, du tas ëllëg, du tas àdduna, du tas àllaaxira. La na ko waral, li tax ma wax leen ko, ma leeral leen ko ba mu leer, ndax bu fi kenn jóge naan daa daanu.
Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa dajale taalibe yi, dajale bokk yi, dajale defaram gi. Taalibe yi nekk benn barab, defar gi nekk benn barab, bokk yi nekk benn barab. Mu daal di njëkk ci bokkam yi, nee na yéen saa mbokk yi ak sama defar gi, nit bu la defalee loo mënul amoo ku la ko mënal loo ko war a fayee. Ñu ne cel, mu ne xam nga lu ngeen ma war a fayee mooy ngeen fonk ñii, daal di joxoñ taalibe yi, ay fonkal leen ma taalibe yi. Yéen saa bokk yi ak sama defar gi, nit bu la defalee loo mënul amoo ku la ko mënal loo ko war a fayee mooy fonk ñii. Joxoñ taalibe, ay fonkal leen ma taalibe yi, ay fonkal leen ma taalibe yi ba muy ñetti yoon. Mu ne cell ab diir, daan na yéen saa bokk yi lii ma leen sant def leen ko, yéen taalibe yi nag wattu leen ma, wattu leen ma ci saa bokk yi ak sama defar gi, na ñokket fatu. Ab diir mu del si toog toogaayam boobu nga xam ne fu mu na sa yàgg na lay def nii, jàpp ca ñaari noppam yi ndeysaan. Daat ne mel na mag mu baax, mel na Mor Seck ñëw déey Sëriñ Tuubaa ne ko ah Mbàkke, bi nga nu dajalee, bi nga nu dajalee dafa mel ne dangaa ñaan ndimbal sa bokk yi ak sa defar gi. Nun nag Mbàkke dangaa mel ne danga noo tëkku. Sëriñ Tuubaa ne ko nga ne lan? Mu ne ko bi nga nu dajalee dafa mel ne dangaa ñaan ndimbal sa bokk yi ak sa defar gi. Nun nag Mbàkke dangaa mel ne dag noo tëkku. Mu ne li ma ci jublu ba wax ko de mooy ñoom ñii de moom sama bokk yi ak sama defar gi, ku leen defal lu baax aw yiw, ñu man laa fay wala mënuñu laa fay, ñu bëgg laa fay wala bëgguñu laa fay, ñu nar laa fay wala naruñu laa fay, man Sëriñ Bàmba su ma leen di fayal duma leen tàggu. Waaye lu mu ci teg, waaye ku leen defal musiba, ku leen yéene lu nekkul jàmm, ku leen toroxal, ñu xam wala xamuñu, ñu bëgg a fayu wala bëgguñoo fayu, mën a fayu wala amuñu luñ fayoo, su ma leen di fayul du ma leen tàggu, na jokket dem bàyyi leen. Moo tax lu ngeen def ci nun Sëriñ Tuubaa koy fay. Ma leen di wax ne nit mën naa nekkub sëriñ, nit mën naa nekk ab sëriñ de, ami taalibe, taalibe yi bëgg ko yaakaar ko, waaye ku leen gën amul. Barke Xaadim Rasul, barke Ceerno Ibra Faati, ku gën ñii amul. Doonub sëriñ kay mën naa ne, ami taalibe mën naa ne, waaye ku gën ñii, monsieur le maire, ay gor a ngi nii, ay jullit a ngi nii, ay taalibe ngi nii. Te saya boo nga laaj leen ba xam man bëggal naa leen dara wala déet. Ñoo bëgg ci man waaye bëggum ci ñoom dara. Lu ma wax dëgg la kon. Ngeen am bis muy ngan, ngan gi dem ba nekk guddi bëccëg, nekk màggal. Kon danaa leen wan kanay Serigne Touba. Dama ne bis bii bu dikkatee bu ko kenn tudde màggal. Ana Cheikh Gueye, sant Serigne Touba laa bëgg bis bi tudd ko, bu mu nekk màggal. Ndax li nu Serigne Touba defal buñ dëkkee woon di ko sant mënuñu ko fay. Te kat Serigne Saliou Mbacke bi mu ñëwee jamono, te ñoom borom jamono yàlla da leen di xamal jamono ju ne la ca gën a gaaw. Bi mu ñëwee ci jamono nekk xalifa Serigne Touba, xam nga lu mu def? Màggal yépp da leen a soppi, wut wàccelal sa baay doon nga ko wàcceel kaamil, doon ko màggalal. Nga ne ko waawaa Mbàkke, mu ne soppi ko di ko wàcceel ay kaamil te wut bisub sant. Lu mu ci jublu xam ngeen ko.
Bëgg nañ koo xam de.
Mbooleem màggali gaa yu baax yépp Serigne Saliou ci dundam soppi na ko ak cant. Kenn ku ne mu ne del wàccal sa baay ay kaamil te wut bisub sant. Lu mu ci jublu
Bëgg nañ koo xam.
xam ngeen ko. Waaw kay, Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu nekkee di liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nattu yi, te tubaab yi jël ko te génne ko Sénégal, te saa yu ñu xëyee bakkanam rek la ñuy fexee jël. Jël nañ sëriñ bi yóbbu ko ci barab bu bees peq Sëriñ bi wàcc rek ay nit egsi, daal di wax ak tubaab yi ne leen kii ngeen yor lu ngeen ci bëgg? Ñu ne xanaa lu ko toroxal rek ak lu ko sonal ak lu ko lor. Waa ji ne leen gis naa barab boo xam ne bu ngeen fa yóbboo seen waa ji mu faatu. Tubaab yi nag loolu moom mësuñu cee taayal. Sëñ Tuubaa am nan barab boo xam ne bu ngeen ko fa yóbboo faatu moom mësuñu cee taayal. Ñu ne ko ana barab, ñu ne waa ji ana barab ba. Waa ji jiitu, tubaab yi topp ci ba ci barab boo xam ne barab bi lu mel ne kéwél moo fi jaar, am yëf yu fi nekk téye kéwél gi di ko lekk ba gisatoo lu ci bokk. Mu ñëw mu ne leen kéwél gi léegi la fi dugg, gisal nañ ko lekk, bu ngeen ko fi indi muy faatu. Tubaab yi ànd ak ñoom ci bëgg-bëgg, ci gëm ko, gëm li waa ji wax ne ah wax na dëgg de. Waaye benn tubaab wax ne waaye ndegam lekk nañ kéwél tey nañ leen xiifal. Ñu ne ay, ñu bàyyi ba mat ay bis, 8 fan, ñu soog a jël Serigne Touba sunu waaja ne ko tegg ca barab ba. Serigne Touba nettali nee na bañ ma fa tegee sam nañ sama jëmm ji ba gisatoo lu bokk ci man. Nee di ma mat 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 yoo xam ne génn na ruu ci biir yaram, ay ñox lañ yor, ñi ngi def ci sama yaram yi këtëj këtëj di muub ci sama deret ji. Jaamu Yàlla jot julli, ma bëgg a jaamu Yàlla foofu aw ma suuf su ma këpp sama jëbi. Ma doon ñaan Yàlla ñu randu rek ma këpp sama jëbi julli fi. Yàlla mere ma dolli natt yee benn bu ne juróom-ñeent. Seet tet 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 bi ma nee saa borom damaa bëggoon ñu may ma rek suuf su ma jaamu Yàlla su ma julli, Yàlla daf maa mere ba dolli nattu yee benn bu ne juróom-ñeent. Daal di tuub tàmbali nag di sant Yàlla. Ne maa ngi def rek rek nag ñàkk bu ma jàq ñàkk sama njàqare, may tuub nag ci Yàlla. Bi ma tàmbalee tuub tàmbali sant Yàlla, ma gis ñuy njëkkante wàcc ci sama jëmm ji. Ne di warante nangootuñ maa jege, di warante ba bàyyil ma fi fu ma mën a jaamoo Yàlla, nangootuñ maa jege. Man ah Yàlla léegi wan nga ma aw yoon, léegi lu ma bëggati ci sant laa koy ñoddee, lu ma ragalati ci sant laa koy dàq. Ci la tàmbali loo wax rek mu ne alhamdulilah. Xoolal ki nga xam ne defut bàkkaar diggam ak borom, koo xam ne jaamu Yàlla gu ma sëkk lay def, dem ba egg ci bu tàllalee loxoom di ñaan, la muy ñaan Yàlla sant ci gën a gaaw ci fajal ko ko. Moo tax bis bii bu dikkatee nan ko tuddee sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Bu loolu jàllee nu defaru rek di roy mag ñi rek, te xam ne ku royul mag ñi doo egg ci Serigne Touba Xaadim Rasul. Xooleen suñ jàmbaar ji nga xam ne mooy Serigne Mapaté monsieur le maire, bokkoon na ci ñi nga xam ne am nañ ay taalibe njébbal te jébbaloogut. Boo jébbaloo lu muy wax taxawal ma téye la borom jamono, ndax dañuy daje jamono. Daan na am na jëmm ji joo xam ne bu ñëwee lu fi waaye dajale ci ay taalibe moom nga ko war a jox, mel na sëñ jéeri waa daan. Bi muy seeti Serigne Touba am na yoon woo xam ne taalibe yu bari la àndal. Wax na ne yoonu xumaag nag buñ koy nettali ku xamul du ko xam, waaye yoonu xumaag dafa amoon ay addu kalpe, amoon na ay gaynde, amoon na ay segg, amoon na ay tene, amoon na ay mëfër, ay rab yu bari ñoo amoon ci yoon wi. Sëñ Baali Njaay ma bokkoon ci yoon wa nee na li Sëriñ Tuubaa di wax naan wa man takun bi rasulullahi nusratuhu intal xool usdu fiha jamia talini, dañ koo dund. Nee yoon wiñ doon dox jëm gànnaar, digg bëccëg dañuy dox ba daje gaynde, jàkkaarloog moom, gaynde gi taxaw nu taxaw, gaynde gi dem nu dem. Nee bu dee guddi dañuy dox ba mu yàgg nu daanu ci gaynde, gaynde gi dem nu dem. Waaye nuy dox ba egg ci barab boo xam ne am nañ fa njàqare loo xam ne nee na Yàlla buñ ko amati. Nee barab bi nee dañuy dox ba mu yàgg xur wu lëndëm wu tar wu bari ay rab, sëriñ ma Paate rëdd aw rëdd dugal nu ca. Nee bam nu rëddee aw rëdd dugal nu ca, dafa lee mu rëdd wi wax nu ne nu rëdd wi ma leen dugal nag feek génnu leen rëdd wi dara du leen fi fekk lor leen, waaye bu ngeen génnee rëdd wi nag sama yoon nekkatul ci yéen.
Ànd moom dong dugg ci xur wi. Bi mu duggee ci xur wi nag yàgg na ci lool. Wax nañ ne mat na 3 waxtu, am na ñu ne ëpp na ko. Waaye ba mu yàggee lool ba nit ñi tiit, Sëriñ Baara Njaay neen rëdd wi nu Sëriñ Mapaate rëddaloon, gaynde day ñëw boof ci rëdd wi, segg day ñëw boof ci rëdd wi, ak yeneen rabi àll yu nu xamut. Ne mujj na rëdd wi fu ne bàyyi nañ fa dara ndax ragal rab yi. Sëñ Mapaate moom kenn xamul ci moom dara. Ba mu yàgg rek ñu seen sun waa ji mën a tëll génn. Ne ba mu génnee xamatuñ ko, ndax li dala ci baatam bi ba ci weyu tànkam yi kenn gisatu ko. Lu mel ne ñàngoor wala am yeew moo ko laxasu. Ne bam ko laxasoo sëriñ Mapaate mi ngi téqataloo jaan ji wala ñàngoor mi waaxuwut si nu. Nee na bi mu egsee ci nun dafa laaj anakan moo ci yor paaka, ñu jox ko paaka bi ñu ko joxoon moom rek ak jaan ji. Ne ma ngay rendi rek jaan ji di ko léeg-léeg jaan ji modd ko ba di ko bëgg a daaneel, sëriñ bi taxawaat. Waaye ma ngay rendi rek. Ne ba mu rendee ba bopp bi dagg ba tàqali ko, bi mu sànnee bopp bi toll na ne boppum nit. Ne mi ngi yor bët yu ne bàq, làmmiñ yu gudd di melastiku. Ne biñ teqat cee jaan ji ci sëriñ Mapaate ëpp na 3 mètres. Ne biñ doxee tuuti Sëriñ Baara Njaay nee na ko ah lëf ki la laxasu woon Silla mbaa màttu la. Mu ne ko lëf ki loo ko teg? Mu ne ko du jaana. Mu ne ko du jaan. Ne leen damaa ñëw ba ci xur wi ci darajay ki may fekki akuk baaxam ci sama pasteefu bopp bi Yàlla xamal ma ne ma jinnee ngi ci xur wi di rëbb gaa yi seeti Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bi ma Yàlla xamalee na jinnee ngi ci xur wi te day rëbb ñuy seeti Sëriñ Tuubaa, ma doon ko rëbb. Rëbb naa ko, jàpp naa ko, rey naa ko. Oh! Sëriñ Mapaate nee na nu dox nag wuti sëriñ bi. Bi ñu egsee ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Sëriñ Tuubaa wax na ne tey damay am gan goo xam ne Rasulullaay nee na ma Mapaate la tudd. Day joxe boppam, waaye su ko joxee Yàlla nee na man pay ba ñuy wax Jalil ak Jamil ca àjjana nan ko rafaatale. Bi ñu egsee ci Sëriñ Tuubaa te jébbalu, te Sëriñ Tuubaa da ko daa toppante ak nit ñi. Jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, mu ne la wax nga ko jëfa ci des. Nga ne ko dinaa ko jëf Mbàkke, mu ne ko soo ko jëfee ñu xam ko. Da ko daa toppante. Sëriñ Tuubaa booy jébbalu da koy toppante ak yow. Jébbal naa la saa bopp àdduna ak àllaaxira, mu ne la wax nga ko jëfa ci des. Nga ne ko Mbàkke dinaa ko jëf, mu ne ko soo ko jëfee ñu xam ko. Da ko daa toppante. Wax nañ ne Sëriñ Mapaate ak Cheikh Ibrahima Fall ñu njëkk a togg ay ndogu ci lañ bokk. Wax nañ ne daana togg ndogu di yóbbu ci Sëriñ Touba 300 ndab, 313 ndab. Daana togg ay ndogu jëme ci Serigne Touba 300 ndab. Am na bis muy jub sëriñ bi, sëriñ bi dafa wax ne ku dajeeg mbooloom sëriñ Mapaate moomu seen pënd ba solu la wala seen yaram ñaq wa laal la, mën naa dindi bàkkaaru 70 at ci nit. Waaw, sëriñ Mapaate nag tàmbali ko jëfe, tàmbali ko jëfe nag, tàmbali ko jëfe nag, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne dafa taxaw waat ne yow Yàlla yaa ma bind, waaye su ma Sëriñ Tuubaa santee lu ma nar te def Yàlla naa faatu. Doon jëmm joo xam ne dadaa wax ne man lu ma Sëriñ Tuubaa sant man naa ko te dinaa ko def. Sëriñ Tuubaa natt na ko ca gànnaar, mi nga ànd ak Malick Cissé, maami kii toog ci baas bi. Malick Cissé nee na bin ekkee egsee ci Sëriñ Tuubaa ci suba teel la ne Mapaate kaay, nii la def loxo bi, Mapaate kaay. Ne sëñ Mapaate raam ñëw sukk fi kanam Sëriñ Tuubaa, koo àndal? Mu ne ko xanaa kee. Mu ne ko na ñëw. Sëñ Mapaate nee na, sëñ Malick Ndiaye moo ma nettali ne sëñ Mapaate daf maa def nii ba ma xool ko, mu ne ma nii. Ma ne ko lii nii mu lu mu doon? Mu ne ma ñëwal raamal. Xool yooyu waxi mag, ñëwal waaye na nga raam. Ne bi ñu raamee ba fi kanam Sëriñ Tuubaa baa jox ko loxo ba nuyu ko, mu ne ko Mapaate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal wutal ma lalu tagar ak mbàjjum ngëneel. Lalu tagar ak mbàjjum ngëneel. Bi ma sëñ Mapaate waxee lii rek ngelaw egsi ca lemeer lu bari lool, ba ma fab sama ñaari loxo këpp ci sama bët yi. Ne bi ma xippee rek gis àll bu lëndëm tërës. Ah, mu ne Malick lii du àll? Mu ne ko ah si la, lii kay àll la.
Nan gajji nee nu gajji ba gajji lañ soxla woon. Nee bi noppee ba takk rek ngelaw egsiwaat ca lemer ba ma defaat nii say loxo xippi rek gisatuma àll. Ma ne ko ah si la lii lu mu doon? Mu ne bi ma sëñ Tuubaa santee te li ma sant mënuma koo ñàkk a def, damaa dem Saalum àbb àll ba. Bi ma noppee moom laa doon delloo. Moo tax Sëriñ Tuubaa soo ko bëggee xam nitam ñi bu leen fi ba. Da ngay andi nitam ñi lañ manoon ci seen pas-pas yi bopp ya ak kañ gëm. Man lii ba noppi gëm Sëriñ Tuubaa, nga xam ne koo ci ne jaamub Sëriñ Tuubaa moo koy dàqal nga ne ko sangub sëñ bi. Sëñ ma paatee ngoog doon jëmm joo xam ne am na ku ma nettali ne ginnaaw Serigne Touba bi Ceernoy taxawu Serigne Touba Xaadim Rasuul 12 weer, 313 bis bu set, sëñ ma paate yenn ko na ko ci kanam borom daaru ne ko sab reer. Ñooñu doon nañ liggéey. Kon su fekkee jëmm jooju moo ne ci tànt bi tey di wax ak yéen, war ngeen a sant Yàlla bu baax. Ma leen di wax ne yéen waa Naax, man Modou Kara Sylla li ma yor duma ko yemale Naax, Bawal gépp xaj nañ ci, te dinaa seddu ko Yàlla bi nit ku dëkk Bawal. Maa leen ko wax. Xam nga lu lay xamal ne fu ne saab cër dem na fa, sama yéene egg na fa. Dem leen ci bu subaa rek xëy leen Bawal, kër gu ngeen dem boo xaree xol ba fekk ma ca. Yàlla rek a tax nag. Kon bis bii maa ngi ñaan ci Serigne Touba yal nañ ko fekke waat déwén. Di ñaanal Cheikh Mbacke Cheikh Fall Seck sama xarit, fu ma nekk fekk na ma fa, lépp lu mu ne rek xam naa ko. Yàlla dolli garaatam. Di ñaanal Bawal gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah, Cheikh Mapaté mbarum diine. La ilaha illallah, Cheikh Mapaté Sylla mbarum diine.
Ya Faalo Jóob Borom Kara Sylla borom diine. Naama ya Faalo Jóob Seeyu Bay Kara borom diine. La ilaha illallah Faal Budu Kara Sylla